Djibril Fall et Samba Nguer avec la collaboration technique de Medoune Wade. Salaamualeykum mbokki jullit yi, salaamualeykum mbokki taalibe yi. Ñu fas yéene di ak yéen tey ci waxtaan woo xam ni li ko waral mooy bés bi nga xam ni mooy sunu bés di màggalu Tuuba. Ñu leen di defal waxtaan wi di Samba Nguer Moussaer ak Jibril Fall, ki nga xam ne moo nekk ci wàllu technique bi di Medoune Wade. Mbokk yi, waxtaan wi, comme ni ma leen ko waxee ci njalbeen, dafa jëm ci bés bii di bésu màggal gi mu jublu ak ki nga xam ni moo santaane màggal gi ak ci ay jaar-jaaram ba waral màggal gi ak lan moo waral màggal gi. Màggal gi, Sëriñ Tuubaa ci boppam mooy ki nga xam ni moo ko digle. Mu tuddee woon ko Tabaskiwaat, muy law nag di gën a màgg ba egsi fii mu egsi tey. Lan mooy bésu màggal gi? Mooy bés bi nga xam ni ci la fi tubaab yi jële woon Sëriñ Tuubaa ni dañu koy sànki. Bés boobu nag moom la muy màggal, bés bi mu fi jógee. Bés la boo xam ni bésu gaawu la tombeeloon. Moom la Sëriñ Moussa Ka di wax ci Jasaawu Sakkoor, di wax ni: xarajtu yowma sabti saaminil xachar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Bésu gaawu la woon ci li ñu ko fi jëlee. Bés boobu nag mu fi jógee, moom la muy màggal. Bés boo gisit mu koy màggal rek, bu mu mën a doon rek, boroomi xar baax moo fa jaar ba àggal. Li tax nag, Samba Nguer, li tax bésu Sëriñ Tuubaa bii wuuteeg bépp bés bu nu mas di màggal moo di màggal yi fi am yépp, bis yi fi am yépp, bis la yoo xam ni, comme ni ma la ko waxee, boroomi xar baax dafa jaar ba àggal. Muy bés bu mu amee mbégte wala bés bu mu nekk ci ay nattu, mu jële ko ci ay nattu ya, bés ba mu ko ca jëlee, bés yooyu li ci ëpp mooy bés yu ñuy màggal. Waaye nag moom li lay won ni wàllu tawxiid ak gëm boroomam kenn fekku ko ci, mooy bés bi nga xam ni ci la mu ko fi jële, ci lay màggal. Bés boobu la santaane màggal, bés bi mu ko jikko fi jële war koo sànki ngir gëmuk dogal. Gëm googu mu gëm ak dogal di màggal bés bi mu fi jógee, kooku mel na bi muy dem xelam dal na, Samba Nguer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, soppey Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.
Kon nu tàmbalee ci mag bismillahi, barkeeloo ci barkeb Abibalahi Muhammadu Bamba, ku yéene ki adressé ci turu Xaadimu Rasulullahi, borom Tuubaa mii di jawriñu xayru xalqullahi. Nu war cee diggalante nag ñun ñii doon muridullahi te gën kii ràññi ko ci mbooleem rijaalullahi, mu doon nit koo xam ne ku ko wuy mucc. Kon nu ñëpp maase alhamdulillahi. Borom Tuubaa nag moo di borom ñetti tur yi: Abdullahi, Abiballahi, Xaadimu Rasul. Di sang bi feeñ ci sawu jant 1852, tàmbalee léewtoog nasaraan yi ak noonu Yàlla yi 1895, wàcc ab liggéey ñibbi Tuubaa ci 1927. Man dem, man tey, man ëllëg. Woote na fa Tuubaa ne fa kullu man xadamani aw saara fa naji faxfir lahu aw saara. Ne sunu borom ku ma liggéeyal jéggal ko bu ko bindalati bàkkaar, ku ma siyaare it nanga ko mayum koom te bu ko bindalati bàkkaar. Kon sang boobu nga xam ne moo woote fa Tuubaa bëgg xetali ko góor ak jigéen, mag ak ndaw, àddina ak àllaaxira, te jëf ju nekk bala ñu koo fay day njëkk a seet yéene ja. Alxuraan wax ne innamal ahmaalu binniyaati. Borom Tuubaa nag ne waniyati atabaruku bi sadaati. Ku fi baax ku nekk borom Tuubaa jëfandikoo na sa wérd. Borom Tuubaa tagg na la ba boole borom ngir yépp, borom tariqa yépp ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu wirdin yuridal murida li hadratillahi walan yahida siwaahu intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi iskulum xat an ala sawaabi. Tënkum ñetti bayit yooyu moo di wird wu waay mën a féete te jëfe la borom wird wa wax, moytu la muy tere, wird waa la yóbbu ba ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Kon borom Tuubaa ñëpp la tagg, ñëpp la barkeloo, waaye nag dafa dem ba xajatul ci kenn ku dul Rasulullahi ak Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Mu ne nag Yàlla ginnaaw ba doomu aadama, ginnaaw mbindeef bala nga koo nangul day am pas-pas, bala nga koo nangul day am yéene. Waj al aqaidi munawaraati wajal bihi kulliya saa xayraat. Defal ma saa pas-pas ci mbooleem say ndigal leer fi yow naññ te doon ñu saxal. Defal ma saa lépp mu doon buru mu yiw, buur Yàlla nangul ko mu doon ku ñëpp naw. Kon koo kii woote fa Tuubaa, Cheikh Jibril Fall, te wuyu ko rek moo di mucc ak teeg ëllëg, wuyu ko moo di texe teeg ëllëg, wuyu ko moo di defaru teeg ëllëg. Màggal ak Tuubaa moom ku xam dara mbaa nga yeewu kenn la ci soññ. Kon nag defe naa ne dama lay jëbal kàddu gi ndax ñàkkut yeneen kàddu yoo xam ne nii war nga ko cee dolli.
Jërëjëf Samba Nguer. Topp gi nga xam ne nag dama ko topp doonu taalibeem, loolu sam borom sant la. Borom Alxuraan a ko wax ni yaa ayyuha llazina amanu taqullaha wattaqu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflihun, mu nga ci suratu Maïda. Kon am sëriñ lu war la. Sëriñ Tuubaa nag bi mu feeñee fii, fekk na booba lislaam bare ay yàqu-yàqu yu ci dugg lool, ngir booba daf fi fekk buur yi, tubaab yi, sëriñ si, yooyu ñett la jànkoonteeloon. Fekk na booba tubaab yi ñëw nañu ci Afrique, not Afrique, note leen nag ñetti xaaf, mu di xare, xam-xam, xaalis. Looloo doon armu colonialiste yi di tubaab yi. Ñetti xaaf yooyu moom la ñu notee Afrique gépp. Bi ñu notee sunuy buur yi, te sunuy buur yi li ñu doon bañ mooy ku leen not ñoom it, sëriñ si loolu lañ doon bañ. Waaye bi doole ñëwee ànd ak xaalis ak xam-xam ba not leen, fekk na booba it sunu sëriñ si nekkoon ak buur yi dëkk ak ñoom. Bu Sëriñ Tuubaa feeñee nag, taxawalul kenn ku dul boroomam dong, teg ci Moustapha. Bi nit ñi walee nag jëm ci moom, daara yi di tas jëm ci moom, lan la leen doon defloo? Jàng ak liggéey. Ngir moom nekkam yépp daf ko jagleeloon rek Yàlla ak yonent bi. Salaatu sitta bi mati sitta taati ba ta mantisaa yi at mi da ko séddale, lii mu koy julli, lii mu koy tagg Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Bi nga xamee ni loolu am na, buur yi di yeble ci këram di seet ndax lan lay doxal, ndax kii dafay bëgg jaar wala déet. Waaye bu ñu demee duñu fi fekk dara lu dul ñuy jàng ak liggéey ak i téere. Ñu jaxase ko ak tubaab bi, ni ko kii day bëgg dal ci sa kaw. Tubaab bi nag dal di jóg. Bi tubaab bi jógee, bi mu ko laajee, def ko ni man soxlawuma dara lu dul béréb boo xam ne rek danaa fa nekk maag samay taalibe, man faa jaamu sama borom. Li ngeen bëgg bëgguma ci dara, li ngeen di wut wutuma ko, man Yàlla lay wut. Loolu nag taxul tubaab bi bàyyi ko, mu topp ko rek di ko tuumaal, di ko tuumaal, di ko tuumaal ba jëlee ko fi. Bi ñu ko fi jëlee nag, li tubaab bi bëggoon moo di rey diine fii ba diine du fi taxaw. Loolu la bëggoon. Waaye nag ñoom tubaab wax nañu ni mën ngaa rey lu nekk, waaye xalaat bu sell kenn mënu ko rey. On ne peut pas tuer une idée. Bi nga xamante ni nag sëriñ bi jànkonte na ak ñoom, ànd ak ñoom 8 at yu manqué tuuti, samaane yéen ila xalilan, dellu si fii nag dal di wax ni nasaxa li lislaama inda xurbati la dal jasaayir muniiru turbati. Bi may leeral lislaam man Sëriñ Tuubaa, fekk na ma Sàmba Ngeer ca diggu géej gi, kenn wettali wu ma fa woon ku dul Yàlla ak yonent bi rekk ñoo ma fa wettali woon ba may taxawal lislaam. Waaye ñu déglu tuuti ci njàng yi, dellu si waat bàcc ci waxtaan wi. Samba Nguer, noonu la jaar-jaari Sëriñ Tuubaa deme ci digganteem ak nasaraan yi.
Jërëjëf Cheikh Jibril Fall. Borom Tuubaa day moom dafa wax ne xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimun la yarim. Mbiram fa Yàlla daal ump na ku ñu bind ba ko kenn doon xam daal. Kon ña ko dar ba jariñu ci àddina ak alaaxira daañu ko xam, waaye moom dafa wax ne mbirum Yàlla rek moo ko xam.
Dëgg la.
Borom Tuubaa nag li waral kenn xamu ko, baatin bi ci boppam Yàlla moo waral kéemaan yi waral ñu naan ci Yàlla, ci yonent bi, ci borom Tuubaa. Ay leeram it leeri rasulullahi la, ndax li waral muy sang moo di ku mas a jekku jekkalee nga, waaye xaadim rek a mas a jekku jéggalee ba def ñetti afawtu, afawtu bu nekk jéggal naa. La waral mu jéggal mu leer ko ci biir wayoo. Jëmmi doom aadama ji it moo waral mu nuroog doom aadama ma ci saayir, ba ku ci jariñu wut foofu nga ko teg nit ba jariñu woo fi. Sëriñ bi nag xam na ne doom aadama ak ku mu mën a doon, bala ngaa yegg faaw nga am pastéef, faaw nga dogo ci Yàlla, faaw nga jibal sa borom lépp. Ndax mel na ni itam sëriñ bi amoon nañu ko jiitu ba muy laata jóg di dem, amoon nañu ko jiitu ba mu ñaan suñu borom tabaraka wa taala ne ko wajhal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka asaamin hasil arani. Kon mel na ni kooki ma tudd di Asan mel ni rawoon na sëriñ bi, waaye sëriñ bi xam ne doomu aadama bu dogoo ci Yàlla, dogu ci Rasulullahi, lu mu bëgg dana ko am. Mu ne wajjahtu lillahi al ali niyati wal xawli wal fi'li kasa ka kulliyati lahu ibadati Lahu aadaati wala yaxaada munita saadaati. Wajjahtu kulli lil wadoodi samadi saa xidmati lil Mustafa Muhammadi. Wajjahtu kulli saa xurbin minallaahi bi jaayi Ahmada saa sawqin ilallaahi. Wajjahtu lillaahi amran wa huwa karamani bil Mustafa wa bihi li jaad bil amani. Wajjahtu yooyu yëpp ak dogu rek ak jubale naa sama lépp ci suñu Borom tabaraka wa taala moo ko waral. Ba waral mu wax ne anni xarajtu yawma sabti rabia safar ama jay sasin mina daari lati banaytuha fi ardi Jolof ba'dama atatni barawatu amiri Ndar allati jara bayni wa baynahu ama jara min alxadar. Mu wax ca way wa ne xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil basar. Dogu ci boromam, góor Yàlla yi feesal di ko dog di ko tàllal ay ngëneel naa ko yemal ci nun. Mu ne jaawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas falama wasaltu ilayhi ahsa mina naas wa kafaani dura naas. Kon Cheikh Jibril Fall, bi nga xam ne suñu Borom tabaraka wa taala li sëriñ bi bëggan am na ko, mu ne nag walaahu yansuru nii, Yàlla day dimbali na ma, wal xalqu tatba'uni, bindaa fu ñuy topp na ma fil bari wal bahri, ci géej ak jéeri, saa naf may borom njariñ bilaa dara di loo xam ne àndu naag lor. Moo tax nag ba mu laata am loolu dafa wax ne waxaadani ilayhi bi tahalli, suñu Borom woo na ma nag, ràng na ma ay ngëneel min ba'di ma sababi taxalli, ginnaaw ba ma woo nag génne may dàq ci man ak i nëx-nëx. Booba nag la ma woo nag ràng ma ay garaat. Boobee nag la wax ne lii xuttama sëf sax aniya danas surtout xaadimal Mustafa misla Anas. Kon Anas moomu doon ñaan a tolloog dara jaam, Anas moomu doon ñaan a dab, kon tolloo na ak Anas, waaye daa mujj wax ne bara anil xuduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Loolu ñu dégg arab te dégg mu ne ko. Kon nag yaakaar naa ne sëriñ bi dabe jote du jiitu rawe Cheikh Jibril Fall.
Jërëjëf Samba Guer. Du Anas moomu rek la jàll. Raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi madihi jawastu kahban wa asaan. Nee na ginnaaw bi ma sante Yàlla ak yonent bi gën ji mbindéef, ci sama woy yi ci laa jéggee Kaab ak Asaan. Sëriñ Tuubaa nag fi mu jaar ba jàll jiitu ñëpp mooy rek ni ma la ko waxee ci njalbeen, ci boroomam la jaar ak ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamante ni feeñ na, bokk na ci téere yi nga xam ni moom la jëkk taalif, Masaalikal Jinaan. Wax nanu ni téere la boo xam ni bi mu koy taalif ay atam néew na lool. Am na ñu ni mi ngi toll ci 15 at wala 16 at jëm 7 ci la taalif téere boobu ñuy wax Masaalikal Jinaan. Ci biir Masaalik, soo ko dégloo Samba Nguer, Sëriñ Tuubaa ngi ci waxanteeg ñun dinu léebu, waaye booba mel na ne nit ñi dégguñu ko. Muy wax naan wala yasudduka anil xabuli kaw ni xasiral bàyyi fi sal jiili. Nee na Yàlla bu la Yàlla dëdduloo ci nga bañ koo topp ngir li nga xam ni dafa gàtt, ma dafa gàtt jéego ci jile maas, maanaam booba ndaw la, génnagul, demul gul fenn. Mu teg ca ni wala yasudduka madal asmaani an ahsin kaw ni mina suudaani. Nee na Yàlla bu la Yàlla dëdduloo it ci nga bañ koo topp ngir di xalaat ni nit ku ñuul la, ngir is akramul ibaadi inda Allahi aksaruhum taqwa bil ittibaayi. Ka gën a jege Yàlla daal mooy ka nga xam ni rek moo ko gën a ragal. Ci biir Masalik boobu Sëriñ Tuubaa ngi ciy wax naan fa laysa yujibu sawaadul jismi safaahatal fata wa suwal fahmi. Kon mel na négritude, der bu ñuul bii, suñu der bu ñuul bii, ki nga xam ni moo ko jëkk défendre mooy Sëriñ Tuubaa. Wax na ni ñuulul yaram du waral defuk samsi, du waral it ñaawug dégg. Booba yëpp def muy léebu. Ma nga cay wax naan is rubbama uri fata muwaqara maa qaba amma qalbuhu wa absura. Nee na ba amaana loo xam ni ku jëkk ca moom la doon wut, nee na nu nëbb ko ko, wan ko ku mujj ki. Bàcc Sëriñ Tuubaa nag daf di jëmm joo xam ni mbiram wax nga ko léegi, sa nafsin bila dararin.
Muy boroomu njariñ rek yu àndul ak benn lor. Loolu it Cheikh Sidiya Baba mu mag ma seede na ko ko, ndax bi mu jógee ci géej gi, tubaab yi dañu ko yóbbu Gànnaar. Li waral yóbbu Gànnaar bi mooy ca Lambarna ba mu jógee Wiir Wiir, dañu ko booleeg benn évêque bu nekkoon ci Haute-Volta, ni ko nga seetal mu sëriñ bi. Ba mu ko seetee, daf ni leen: kii daal mënu leen faat bakkanam ndare nga xam ni rek dafa jëf bakkaar. Su jëfee bakkaar nag, daa ngeen mën faat bakkanam. Su ko jëful nag, du ngeen ko mën. Xanaa leen bu ngeen bañee mu dellu Sénégal, da ngeen koy jël yóbbu ko ci béréb, garde ko fa ba mu war a dem wuy ji boroomam rek, waaye mënu leen faat bakkanam. Looloo waraloon bi mu dellu see jóge ci géej gi, tubaab yi jël ko yóbbu ko Gànnaar, laaj Cheikh Sidiya Baba, mu ni leen mën naa koo yor. Lu tax mu ni mën na ko yor? Booba xam na ni Mauritanie àll la, désert la, te Sëriñ Tuubaa wéetaay dong la bëgg. Looloo waraloon Cheikh Sidiya ni mën naa yor sëriñ bi. Mu daldi jël Sëriñ Tuubaa yóbbu ko Gànnaar, mu def fa 4 at. Bi nga xamee ni xam nañu ni ma nga Gànnaar, ndax fu mu mas a nekk rek nit ña fekk ko fa, parce que nit it bàcc fu njëriñam nekk mu fekk. Te Sëriñ Tuubaa borom njëriñ rek dong la, lu àndul ak benn lor. Nit ñi di ko fa fekk, mag ñi di jóge fii di ko fekki Gànnaar, di dox guddi, di jaar ci tegg bi, ñii di war, ñii di dox ak seen tànk. Ba mu naan leen: inna lazina ila Sarsaara xat xasadu siyaaratal faaruuxu daara ni aw saara. Ba mu defee Gànnaar 4 at nag, te tubaab yi gis Sénégal yépp di mabbu jëm Gànnaar, te dagg nañu réew yi, def ay frontière, ñu xam ni suñu bàyyee lii ñépp daan Gànnaar ak Sénégal dina mujj jaxasoo, teqale bi dootul mën a am. Ñu daldi nag kon nanu ko fa jële. Ca la ñu koy jëlee Gànnaar, indi ko Jolof. Ba nu koy jëlee Gànnaar nag, mu laaj Cheikh Sidiya: lan nga xam ci Sëriñ Tuubaa? Ndax tubaab lu mu la jox wala lu mu la dénk, soo ko koy delloo di nga def rapport. Mu laaj ko loo xam ci Sëriñ Tuubaa, mu ni Sëriñ Tuubaa am na ayib. Cheikh Sidiya ni xam naa Sëriñ Tuubaa am na ayib, li ma xam ci moom am na ayib. Mu ni ko lan mooy ayibam? Mu ni wa ma haybuhu ila ibadati rabbihi wa naful wara fi subhi wal masaayi. Nee na ayibu Sëriñ Tuubaa daal mooy jaamu boroomam, moo amee it njëriñal mbindaafon yi ci suba yi ak ci ngoon yi. Seetal nag Cheikh Sidiya ni mu baaxee ak seede bi mu seede Sëriñ Tuubaa, tey nit ku weex tàll, nit ku weex tàll bu seede nit ku ñuul. Loolu booba Samba Nguer, loolu moo nekk ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag sunu njëriñal tey la, di sunu njëriñal ëllëg. Mooy ki nga xam ni itam moo taxawu lislaam ba ñun nit ku ñuul ñu mën a siggi ci lislaam. Alxuraan ci boppam, keroog ba mu wàccee ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam ba fii nu toog di waxante, ci Sëriñ Tuubaa la alxuraan amee kër, ñu tudde ko Daaray Kaamil, di ko wàcce suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Kon moo sàkkal alxuraan kër. Muhammad alayhi salaatu wasalaam, li ko Sëriñ Tuubaa wax, mel ni mbindaafon mu nu bind masu ko ko wax. Jóor na ko 7 tonnes 500 ci li mu gis, bokkul ak li mu daan suul, bokkul ak li mu sànni ci géej gi. Ci digganteem ak boroomam it, fi mu jaamoo boroomam ci digg géej, jaamu ko ci kër gouverneur, jaamu ko ci béréb yoo xam ne benn mbindaafon ku fa mas a teew rek tal nga leneen lu dul sa borom. Tabaxal kay néegu Yàlla bu toll na bii ci Tuubaa tey, amul benn mbindaafon boo xam ne mas ngaa jóg ci sa initiative bopp, sa xalaatu bopp, liggéey jumaa ju toll na Samba Nguer, jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji. Ba tax na dëkk boo mën a dem ci goxi àddina yi, jumaa jot nga bëgg julli dib gan, da ngay laaj fu jumaa ja ne, ngir am na fa ay bâtiment yu ko sut. Ba mu des dëkkam bee di Touba. Touba boo wàccee rek dal di xam ni lii mooy néegu Yàlla. Kon kay dëkkam bee di Touba Néegu Yàlla ba moo gën a rëy ci dëkk ba. Loolu mooy wone ci ku nekkal Yàlla. Touba moomu nag bërëb la boo xam ni boo demee ci Alxuraan sunu borom a ngi koy tudd. Lazina amanu wa amilu saalihaat Touba lahum husnu maabin. Way texe yëpp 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 Toubaay seen kër. Foofu mooy dëkku Sëriñ Touba, Samba Gueye.
Jërëjëf Cheikh Jibril Fall. Sëriñ bi daa wax ni alallaahi man li qaada bil Mustafa sarha tawakkaltu abdan xaadiman la ara sarha. Nee na moom wàkkirlu na ci boromam mi nga xam ne moo ko wommatal am ngir def ko ab jaam, def ko liggéeyaa ko Rasulullaahi, te ci liggéey boobu da ci gis benn rëq-rëq. Mu dellu wax ne nasa ani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim. Nasa ani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim. Loolu defe naa ñi dégg xam nañu li way firi. Sëriñ bi nag xam na ne suñu borom moo dul jeex, moo dul jeexal. Borom Tuubaa it fab léppam jébbal ko Yàlla, jaxasoo moom ba ne man dootuma jeex, dootuma jeexal. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa allama aadama al asmaa kullaha, Yàlla xamal na Aadama lépp. Borom Tuubaa nag wax na Yàlla: anta lasi allamta aadama fa kun liya muhalliman muraqiyan bakun. Yow mi nga xam ne nag yaa xamal Aadama alayhi salaatu wasalaam lépp, maa ngi lay ñaan nga xamal ma la lu raw la nga ko xamal ci sa biir xam-xam ba it, nga may ma may ma di ca xamle xam-xam ba am njariñ di ca yéege ci kun. Loolee defe naa Yàlla may na ko. Ndax 90 sant ak 9 ba 100, sant wu ci nekk mu féexal ca mbooloo, ku mu gërëm kooka, ku mu gërëm ba ci fay si tër ñi, kenn ku ne foo fanaan yaa si jilaali jolli, foo fanaan mu mel ni daarul jànn ba ci sa càll la yem. Kookee ku bu amutul ngërëm amu ko ci kun fa yàkkooni suñu borom, kon du mën loola. Mu dellu waxit ne saaxa ilaya llaahu jumlatul ulum nihmal karimu wal xabiiru wal halim. Xam-xam yépp Yàlla màng na ko, nee na jëme si ko ci man, moom mii buur bu tedd bi, di buur bu xam bi kumpa, di buur bu am bi xam-xam te ñépp da xam ci. Mu del wax ne man na alaya laaw bi tahlimi wa jaayilal uhdi wa saa ulumi. Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne ñi xamut mi ngi leen di gindi, ñi xamit mi ngi leen di dolli. Mu wax ne kon nag afistuma siina ani dafatiri fala takun han xidmati bi fatiri. Neewatu naa ci xam la yow su kàggu yi, jëfal ma bul sàggan bu dee doo téere yi. Kon ki bëgg texe tey ëllëg mën naa yër mbindum Xaadimu Rasuul te doyloo ko. Ki bëgg texe tey ëllëg mën naa wéy ci jëfal Xaadimu Rasuul te doyloo ko. Ki bëgg texe tey ëllëg mën naa wéeru ci Sëriñ Tuubaa te doyloo ko, ndax moo ne barakatul quraani wal ulumi wa xaada yunnaha ila tahlimi. Barkeeb Alxuraan ak xam-xam Yàlla womat na koy jëmee ko ci samay taalif. Ila tawalifi yaqudullahu asraara la ilaha illa allah. Xaadimu Rasuul dani mbootum la ilaha illa allah Yàlla womat na ko jëmee ko ci samay taalif. Saaxa ilaya llaahu jumlatul ulum ni'mal karimu wal xabiru wal alim. Kon nag defe naa Cheikh Jibril Fall kooku nga xam ne moo ne lawoo dahra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruhi wa jismaani wa kulli bila sukli. Kookee nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul, la mu jébbalan Yàlla lépp, Yàlla it la mu ko ca nangool, doo gis kennam gis ko di ko yërëm, wala nga ne ndeysaan, mbaa muy ko gànni, mbaa muy ko yabu, mbaa muy ko yées, mbaa muy ko ku ñuy xas, mbaa muy ko doyadi, mbaa muy ko xeebu, mbaa nga dégg ca mbaadu mbaadu accam ak ñàkk ak ceet ak ñeetaane ak laaju yaxal ak nanguy sarax. Loolu noonu nag ma Sàmba mu ne ko Mbàkk, mu ne ko sant leen Yàlla. Ma Sàmba loxo ba tuuti bii ku jàll tey ëllëg moo la jàlle. Kookee woote fa Tuubaa nag ne yaa ahlal bari, yaa ahlal bahri wa jooril bahri bari saqaa yi. Kon kookee mata wuyu woote na gaawu bii di ñëw ni 2 fan ci weeru novembre, dëppoo 18 fan ci weeru safar. Koo xam ni ki ne boo ko wuyoo mucc, soo jébbaloo mucc, soo àddiyale mucc, mu tënk ko ci Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati. Koo ko jara wuy ji.
Moo jara wuy ji, Samba Nguer, ngir ki la gën a ragal Yàlla, nga xam ni moo la gën a ragal Yàlla, mu won la ko. Gën la bëgg Moustapha fuuf, won la ko. Ni la soo ma toppee maa amee sa njëriñal tey ak sa njëriñal ëllëg. Fan laa jëlee loolu?
Du ay bokkam, du jaambur.
Ñëw mu tere digal la nga xam boroomam, du xas te du dóore, ñàkkul bay fayantoo, du dog war maa ci bokkam mbaa boroomam, du rummi, du rog, du jànni, du xotti saatir, dalay yaatal ëffal la nga mel ni doomam, du matte, du fecc wóllëre, mus la war nit, du xaddi, du naagu yërmande ngir boroomam, du bew, du bañantu, day waaroo ka waare, du jeng, du fakki maasam mbaa boroomam, du reetaan nit, du far farloo, du sot nit, du yàqub der, du tas nit ngir boroomam. Ndax ngi waay ji ko yoonam la lamboo ma yeesu la lim nga Yàlla yee boroomam. Fu ne raasee waay ji na nin ni mbër weer na ca kaw te diis na ca biir boroomam. Fu ne raasee taa di taalif ngir boroomam. Tey fu ne raaseeti waaj yoo xam ni boy way araf wu mu def araf di ca dégg boroomam. Fu ne raaseeti kok buy dox du geesoo loo romb dërëm yi jëm ci mbirum boroomam. Fu ne raaseeti kuy gis ahlu badrin daan ndax ñoom di déeyaaleeg boroomam. Ko bañ di xut bu bay raasi moroomam, du gis ku ni mel ci ji jamonoy boroomam. Gisee fu ko wan ca gaañe ween ca baawan te xar na yi nii jurit di ci ñëw moroomam. Ku wedd ba tàng bëgg ne maay moroomam, nga def li mu def te wax li mu wax boroomam, mbaa nga wax li mu dox ci réewi Gabon wa Kongo caay noonam te dellu si cay moroomam. Te sàkk bu mel ni Seex Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe mbaa lampu boroomam. Te sàkk mel ni Seex Abdurahmaan Lo ku juddu fa Mbàkke moo la xamal boroomam. Mbaa nga sàkk gu làkk jagle Seydi Maxtaar ki dem ba siyaare yoonam moo ki doomam. Mbaa nga seexal kem li seex yi Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boroomam. Te sàkkal leeni mbooloo faw ñu jëf te tàggat leen ba duñu mën a moy boroomam. Te bu mu diiŋat sëriñ si, bu mu fayantoo, te bu mu bég ngir ku koy gottil moroomam. Te bu mu xas nit, te bu mu jëw, bu mu rambaajit, te bu mu fen, bu mu dagoog bokk ak moroomam. Te kat na saxal liggéeyal ngeen ji yoonam, te bu mu tere muy taxaw faratay boroomam. Te bu mu xam di xol xam baatinum nit, lu feebara di xol di xalam boroomam. Te kat na saxal jiyaari bakkan ci boppam, te muñ tiis ak naqar kanamal boroomam. Te muñ dindee kaay ci wàllu bakkan di woote fa kaw te biir ba gisul boroomam. Li ngay lim doy na yow Muusaa taxaw lul ba tey jotagoo lu mat asakay boroomam. Ku bëgg di mbër melay Bàmbaa ngi seetal ko.
Loolu Moussa Ka wax, Looloo nekk ci Sëriñ Tuuba.
Donay xutbu. Ku dégg ma jàng way wi.
Looloo waral mu liggéeyal boromam ba wax ni boromam gërëm na ko.
Ma sax ci ndi Boroomam.
Chakarani rabbi inda jundihi raamu siyaarati maa am min indihi. Chakarani gërëm na ma rabbi sama borom inda jundihi fa kuréelam ba raamoo ñu way sàkku siyaarati siyaare ma min indihi fa moom. Ñoom góor Yàlla ya ak nitu Yàlla ya ñoo ngay ñaan audience Yàlla, di ko ñaan pour mu bàyyi leen mu siyaare Sëriñ Tuuba. Loolu la Sëriñ Tuuba wax. Dañuy nag di liggéeyal boroomam rek ba wax ni rafaxani rafiu fawqal kurama bi laftiqaarin bi mun nan lam tarima. Nee na sam borom yëkkati na ma, teg ma ci kaw mbooleem way tedd yi. Te noonu te loolu nee na damoowuma ko, fugre yoowuma ko man Sëriñ Tuuba. Dañul rek nag di liggéeyal yonent bi ak boroomam, di liggéeyal yonent bi ak boroomam. Ci liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonent bi, loolu dafa wax ni yonent bi moo sàkku man Sëriñ Tuuba ma liggéeyal ko. Nee na raama sàkku na rasulillahi yonent Yàlla ba min ilaahi fa Yàlla. Raama rasulillahi min ilaahi kaw ni sama nekk man Sëriñ Tuuba xaddimuhu di ki koy liggéeyal wa Abdoulaye tey jaamu Yàlla. Ba yonent bi sàkko loolu ci Yàlla, nee na dallani Yàlla wala Muhammadin, Yàlla tegtal ma Muhammad. Bi ma demee liggéeyal Muhammad ba pare, ba liggéey ba jeex.
Nee na waxaadini Muhammadin li samadi. Nee na yonent bi dal di may delloo ca sama borom. Nee na itam noonu nga xam ne itam ci la ma Yàlla jiitale yëkkati ma, yonent bi jiital ma yëkkati ma. Nee na rafaxanil qur'aanu rafan xafada man saawo taqaddumi fan xafada. Noonu it ni la ma Alxuraan yëkkatee. Loolu nag lépp Sëriñ Tuubaa jëlewu ko ci dara lu dul wasixtu bi rabbil arsi fil juudi wal afwi maal Mustafa wallaahu li muxlid Mustafi. Dëgërloo Yàlla rek teg ci Mustafa tey ak ëllëg. Dara man la mos a tax mu fàtte boroomam wala mu fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mbir mësa xat-xat, mu mbir mësa metti metti, du tee Sëriñ Tuubaa di fa seede boroomam. Loolu moo waral bi ñu ko fi jëlee fii, bi ñu ko fi daata jëlee ca kër gouverneur ca Ndar, ba mu fa teewee seedewu fa kenn ku dul boroomam dong. Kon loolu dong moo waral nu jëlee ko fi, mu ànd ak tubaab bi. Lu ne nu def ko ko, lu ne nu won ko ko, comme li ma wax ci njëlbéen, tuumaal ko lu ne, lu ne nu teg ko ci kawam. Waaye nag Yàlla loo ko lebal ci lu baax mu ko ëpp la lay fay. Na mu gëme woon Yàlla Sàmba Ngeer, noonu la ko ay taalibeem gëme. Boo gisee taalibe yi ni ñu gëme Sëriñ Tuubaa, kenn mësu koo gëme kenn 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 ku nu bind. Lu tax noonu la Sëriñ Tuubaa gëme woon boroomam. Yàlla loo ko lebal mu fay la lu ko ëpp ci lu baax, bu dee lu bon mu delloo la ko, comme ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxe, Yàlla amul lu bon, moo waral boo defee lu bon mu delloo la benn bu bon bi nga def, su fekkee lu baax nga def mu fay la fukkam. Sëriñ Tuubaa li mu am lépp moo ko liggéey. Ku ñaan ñàkk soo jëndee yaa moom bari.
Jërëjëf Cheikh Jibril Fall. Xam nga sàng dama laa wax ne la innamal ahmaalu binniyaati wa innama likulli imrin maa nawaa. Loolu ku ne xam ne ne Alxuraan. Borom Tuubaa nag ne saada bila nihayatin kulliyati man laa yasaala xaabilan li niyati. Nee li feek sunu borom a ngi nangu sama yéene, nee na sama lépp day gën a jëm kanam. Saada bila nihayatin kulliyati man laa yasaala xaabilan li niyati. Li feek Yàllaa ngi nangu yéeneem, nee na léppam léppam day gën a jëm kanam. Xaadimu Rasuul nag mooy borom ñaari cant yi. Borom ñaari cant yi nga xam ne boo ko jeexee ci moom dong la jëkk te ci moom dong la yem. Mu di jëm ci say noon bari mbooloo te koo ne faatul du yendoo bakkan ca jant ba. Ñoom ñëpp nga taal leen loxo ñaanal leen. Wéetal Yàlla sa borom ne sa borom yow mi bind doole, bind ay noon, bind ma, am nga kaaraange, kon duma sàkku ndimbal ci kenn ndax kenn matul kenn doyul, kon yow mi doy tamat yow rek lay jébbal sama lépp. Law dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sati. Kooki nag ba mu jógee ci géej gi ci 1902 wàcc waaxu Moussa Siri, li mu jëkk a wax alhamdulillahi lati yarudduni ilaa mahadi wa yasunu badani. Ne sant naa boor bi nga xam ne delloo si ne ma fii ci sama mbelum cosaan te aw mag laago aw mag bàkk. Dellu waxaa ne alhamdulillah mawjuudi rabbi sil xiddam mahal bàq ala taxabul xiddam. Sant naa boor bi nga xam ne moo ma jëf loo woon moog rasulullahi ànd na ni ma jërëjëf. Kon Yàlla li ma njëkk a ñaan moo di aslih umuur yi wa umuura sahbi summa umuural muslimina rabbi. Su ma may ne ko nag ndax firnde ji moo di ku ñaqal Sëriñ Tuubaa ku ne seexal na la, te kenn mënu ci seex ga dara nag ndax du ceex gu ñuy bind kay di la jox, du ceex gu ñuy melale neen nurul Xaadimu Rasuul la Yàlla barke lépp mu ne baaraka lii fil arakaati wa sukkoon rabbi la fii xat xaadali kun fa yàkkoon. Kon nag noonu mu ñaane Yàlla ne ko lii jot bi kaw nii noora ahla dahri wa sirri yajhal xaalisan wa jahri rabbi ya taala baatini wa alani wa abdihi bil Mustafa jaalani. Yaakaar naa ne Yàlla nangu la ko mu dina wax ne yaa rabbana bil fadli asa yawmi asli umuri wa umura xawmi. Loolu nag weesu na ñu léegi mbirum bindeef yépp lay ñaan Yàlla, Yàlla yéwénal ko. Mu waxee nag Yàlla ne ko yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaa'i rasulillahi man nahjuhu uhyi. La ko ci Yàlla feye moo di Lenn Xaadimu Rasuul maralut, luxumut, fopput, wangut, ngalut, benaatut, nëbbut, yàquwut, ruggiwut. Mu ne kon busóori kitaaballaahi wa sunnati lati biya ahtami amana ubsóori. Ndeke Cheikh Jibril Fall, Yàlla ba jaxasoog moom ba mu nangu la dootoo jeex, dootoo jeex la. Alxuraan daa wax ne maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaqin. Ma nga ca sooratu Nahli ci 90eelu aaya ak 9, aaya 96. Xaadimu Rasuul nag bëgg noonu dootul jeex, dootul jeexal, mu jaxasoog Yàlla, jaxaseeg Yàlla ba Yàlla nangul ko. Mu ne kon nag la Alxuraan waxan Xaadimu Rasuul dana wax lu mel noonu, mu ne yaa juudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaa yanfadu.
Dëgg la.
Alxuraan dellu wax ne al yawma diinikum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Rasulullahi la ko Yàlla wax. Xaadimu Rasuul it loolee nga xam ne moom la Yàlla defal Rasulullahi te may Xaadimu Rasuul may yoo xam ne ñu ne ko fii la yemati, du ma ko yokk, xanaa ma di ko yokkay, waaye moom dara defitu ci. Xaadimu Rasuul ne ko nag tàmba malil maliku wal mu maliku maalam tanulhu malakun aw maliku. Dellu wax ne muraadiya xat kàmmal tafil bahri saakiran wa kulli bi jaay Mustafa noor nawira. Kooku nga xam ne nag lu mu bëggoon fa Yàlla am na ko, lu mu bëggoon fa Rasulullahi am na ko, ba tax mu ne boole ngëneelal Yàlla ak ngërëmal Rasulullahi dambe ko woo nit ñi ne leen man kat maa yor texe teeg ëllëg dikk leen. Waaye ma ne màggal gaa ngi dëgmal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Cheikh Jibril Fall, loo ci nar?
Dem rek, ñëpp it dem lañu ci nar. Te itam ba muy wax ba tey, loo wax rek lu mu bind la, du sa waxu bopp. Lu ma wax it lu mu bind la. Kon du yaay wax, du maay wax, Sëriñ Tuubaay wax. Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Dégguloo mu naan allamani maa kaana xablal xalqi man kaana li bi karamin wa silqi. Sam borom xamal na ma loo xam ne ba ma koy xamal bindagul benn benn mindaafoon. Ca booba jamono it ca la ma teral, ca la ma boyal. Wax ni nag lam yan husaati jaaliba niiraani aw jaalibal aarayni wal xusraani. Nee na du ko jublu mukk loo xam ni dafa nar a dem safara, wala loo xam ni dafay bijj jëm ci ñaari gàcce yi wala ci ñaari perte yi. Koo xam ni kay kuy dem safara du ko topp, kuy am gàcce àddina ak àllaxira du ko topp. Kon kay ku ko topp bàcc mucc nga. Mu déglu sëñ xaali ba ci kanam.
Kuréel bay daa ñoom yéegum ndeyam baa baayam bu baax. Lu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax. Te moo fi waral boo xam ni yaaram ya am ti ko. Dañuy feddalee di cant ngir Bamba moonu may. Ñu jibbuloon ak moom. Ndekon léegi noo ngi moy ndéefar yi ak naafeq yaa ngi di moy di wéy. Te noo ngi ci lislaam nun di waaree ga saddi way. Ba far noo ngi wax loo xam ni yaaram ya waxti ko. Te ak cant war na jaam de Yàllaa ni faskuroo. Te cantay waral ndolleen na ngeen mel ni ñuy gëroo. Te muñ war na jépp jaam de Yàllaa ni fasbiroo. Te daw jëm ci Yàlla gën de Yàllaa ni infiroo. Ku daw sant muñ am lool su ne nawleem di ko. Yàlla def naa yéene. Man mooy Seex Mada, damay xayru xalqullaahi. Anni Muhammada, te day loo ko walis ñépp tey xencu la ma daa digal yal fa loo taalifi tey tagg Ahmada. Ku koy yuxumal nee leen ko man maa ngi jàpp ko. Te kaanam wow damay way di wer weri. Di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di war wari. Su may bëgg niis rangooñ yi far yul di car cari. Sama naw di dog saa fit wi jaaxaan di fir firi. Ma def waaju wéet yoo xam ni wéetal wa raw na ko. Waxal gaa yi may gottee ga suufeel jaaw taggam. Ni leen innakum humyun wa summun mahal bagam. Melaw gumba sottil gaa yi njaccaar bu leen gëlëm. Texe leer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum. Du moo gën palam tuy lambu tuy wéy ba teggi ko. Te daa way Mustafa mut la jàmba way. Ku koy jàmba way buntam lañuy tëj ba duutu wéy. Te man géej gi muy duusoo ci Mbay wala sut bitti yaaram ba gétti ko. Mu man xiyaamee ba arab fuukaree waxam. Dinaa wax Sëriñ Tuuba lu tax bam arab wedam. Te wala ak bam yaaram ak wax yi yëpp a yem. Lu jàngi Rasuulallahi baatin ba sax xolam. Naa xelli Yaaram ye sowti ko.
Jërëjëf, sëñ Sam. Bàcc.
Xanaa yërmande Tax tey lu koy waxi tàggaloo.
Seetal rek. Koo xam ni noonu yi nga xam ni ñoom nga digaale loon bokkul ak yow dara, danoo weex nga ñuul,
doganteeg làmmiñ yi nga baax di làmmiñ
nga dëkk ca Kajoor ak Bawol, sa tànk mosul laal ndox, ñu jëlee la fi,
seen bi càllaloo li lee tax ba Forxaan yaaram ya wattu ko.
Amuñu fu ñu la yóbbu lu dul ci biir géej.
Tax ba Tawreet
Te booba sunu maam jooju di Cheikh Ahmadou Bamba, booba amul ci réew mi kenn koo xam ni mën nga jóg taxaw def benn intervention. Amuloo dara, kenn du député, du sax ab instituteur wala koo xam ni jege na leen jege goo xam ni, wala mu ñeme leen ñeme goo xam ni war na laa mën a tinu, wala mu balul la, wala mu ñaanal la njëggal wala dara. Ñu jël la rek ngay Sàmba Njorondaay, ñu jële la fii yóbbu la ci géej gi ngir sànki la. Ñu wéet ci seeni loxo, lu nekk nu def la ko, fu ne nu jaaree la la fa, mënalul la dara ba sam borom delloo si la. Kon kay bàcc, maam ju mel noonu, képp koo xam ne am na ko, war na koo màggal lool, war na koo yëkkati lool, ngir sunu màgg ci màggal ko la ne, sunu yëkkatiku ci yëkkatiku ci yëkkatiku ci la ne. Ci li nga xam ne nag wuute na ko ak nit ñi bare na lool bàcc.
Dëgg la.
Boo seetee Sëriñ Touba, damay wax man ni dooleem fi mu ne moo di dafa tànn ñi gën a nite ci nit ñi, mu dofloo leen ci boppam. Ñi gën a nite ci nit ñi, ñooñoo dof ci Sëriñ Touba. Ba moo waral tey soo xoolee seet murit ba gën a soli sagar, nga woo ko mu ñëw, nga bëgg koo nax ci mbiru Sëriñ Touba, su boobaa di nga xam ni nit njaay nga amal affaire. Waaye boo tuddee Sëriñ Touba rek, loo bëgg ci moom am.
Ñaa ngi daw di jëf sëriñ bi.
Bi ci des mooy Yàlla moo wax ni innamal mu'minuuna ixwat, jullit yëpp mbokk lañu, benn lañu, dañu war dimbalante. Loolu yoon wii di yoonu muridullah moo nekk ci biir. Ab murid fu mu fekk morom ma mu doon benn, te loolu mooy li nga xam ni moom la Yàlla bëgg. Ñu bokk yéene, bokk xalaat, kenn ku nekk di sa morom. Kon kay Sëriñ Tuuba doctrine, maanaam yoon wi nga xam ni moom la tëral, yoon woowu ku ci sóobu kanam dong nga jëm. Bu ci réew mi yépp sóoboo it, kanam dong la réew mi jëm. Mooy socialisme bu wér, bennoo bu wér, ku nekk di sa morom, ñépp di liggéey, la ñuy liggéey ñu bokk ko di dunde. Loolu la Sëriñ Tuuba mas di tëral. Foog ñi mag ñi fekke jamonoom ca Sëriñ Tuuba këram, amul kii doomu buur la, amul kii baadoola la, amul kii ñeeño la, amul kii leneen la, ñépp benn lanu. Ndax Sëriñ Tuuba daan na fekk koo xam ni ci askanam ay cosaanam dañuy ëw, Sëriñ Tuuba binduloo ko téere.
Ci nguur.
Dëgg la. Fekk ka nga xam ni géer la, mu ëwloo ko ay kabdu. Yooyu la Sëriñ Tuuba daan def. Jamonoom këram ñëppay liggéey guddeeg bëccëg, laylan wa nahaaran. Koo xam ni nag santaane woo dara lu dul jàng, jaamu Yàlla, liggéey. Loolu bàcc ci la nit ki mën a moom boppam. Tubaab yi dañu xamoon ni Sëriñ Tuubaa yoon wi nga xam ni moom la tëral, su ci nit ñi yeewoo ba topp ko, Dootuñu leen faale ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu yilifoon, ndax nit su mënee boppam dootul faale ki ko yilif. Sëriñ Tuubaa daf ñu doon jàngal dundin goo xam ne dundin bu sell la, wan nu nan la nit di mënee boppam.
Xol bu marmaral.
Mu di jàng, soo jàngee da ngay dëñ ci réer, soo jàngee da ngay xam nan ngay jaamoo sa borom, soo liggéeyee da ngay mën yor sa bopp. Yooyu ñett mooy li nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa tàllaloon. Waxu it wax nañu it ni yéen taalibe yi, juróom-ñaari jikko moom ngeen war jikko yoo. Juróom-ñaari jikko yooyu, toujours ma koy wax, mooy womu yeta kulli di woyof, muñ, yaatu, tabe, gore, lewat, dégg ndigal. Te juróom-ñaari jikko yooyu bàcc, képp ku ko jikko yoo dig yaaram kenn gënatu la. Kon kay Sëriñ Tuubaa
في أرلهم لمن
man na noo wax ni ñëw lu dul ngir dimbali nu. Li nga xam ni moom la ñuy wax ni un sauveur, un libérateur, moom la, mooy ki nga xam ni moo nu génne ci noteel ngir moo nu yee. Kooku nag li nu war mooy topp ko dong, topp koo xam ni dara nekkalu la ci lu dul njariñ, te genn loraange du la ci fekk. Nit lor rek lay wut ci jamono, te Sëriñ Tuubaa noonu la demee. Moo nu dimbali tey, moom la nu yaakaar it mu dimbali nu ëllëg. Ci ndimbalu ëllëg itam bàcc ku la ni koo ni dama bëgg nga may ma añ ak reer, wala nga may ma añ ak reer, mu may la añ boo xam ni mën nga caa njoganiku ba reer ca. Kooku na la wóor ni sa reer dana ñëw. Ba moo waral Sëriñ Tuubaa ba mu nekkee ca géej ga julli naan ijhal rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfini yow ma jëmoo xalqu niiraani. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma ma dellu ci sama mbooloo ma te nga fegul leen jaanama bu subaa. Kon bi ko Yàlla mayee mu dellu si ci mbooloo mi, mbooloo mi war na noo rafet njort ni bu ëllëgee dañu fegal jaanama bàcc.
Loolu nag li ko ko may moo di boo demee ci sooratu Maayida ci aaya ñaareel, Alxuraan dafay wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon loolu Yàllaa ngi koy wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi nga xamee it Xaadim Rasul xam na ne ku jaxasoog Yàlla doo jeex, doo jeexal, ndax Yàlla du jeex di jeexal. Ba ko Yàlla gërëmee, ràng ko ay garaat, la wax ne muraadiya xat kamalta fil bahri saakiran wa kulli bi jaayil Mustafa nuuru nabi. Kon bitiw jëfay na mbaal ji, na bitiw jëfay man mbaal ji ci maa indakum yanfadu wa maa inda laahi baaqin, ca sooratu Nahli mu wax ne yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaa yanfadu. Kooki nga xam ne nag moo am lu dul jeex te moom dootul jeex du jeexal. Ba kon loolu mel na ni bitiw jëfay na mbaal jam, ndax moo ne xusuur ya xàllat wal ahlu ani tafaraqat bi mat yi lesi anhul madiwu xasiru. Bay sàkketam daanoo, mbooloom tas, ñu ne a jeex na du dellu si, mu dellu si wàcc waaxu musaafir yi, sant ñaari cant te wax ñaari jumaa yoo xam ni tumuranke na gis ko ci menn réew. Kon kookee nga xam ne moo wax loolu ne wala yansur nii wal xalqu tatbaw nii fil bari wal bahri saa daf in bila dër saa naf in bila dërëri. Kookee nag moo ñaan borom moom nekk wax di awaay ji la si na daamoo fi xidmati waab lu maaraamoo fajal yitte yi mbooleem njug di ma jëfal lu ñu sàkku may leen ko ci boole leen musal. Ñooñii nag di tuubaali abdil muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati, moo di ki nga xam ne kii moo fare woo jëf ak ki fare woo addiya ak ki fare woo sopp ko ci xolam. Ndax Xaadim kat lii nga gis ñëpp bàyyi ko bitim réew di ñëw ci réew mi ngir dañ kumpa si réew mi ak ñii réew mi, loolu Xaadim a ko jëkk a ñaan. Moo ne wali yahab idaayatan yaxbitu nii fiiha kasirun maakisan fi watani. Dellu waxaat ne lii xaadara bi maa bihi yaxbitu nii kullun wa kullu saairin li watani. Kon nekk loolu waral tourisme am, touriste am ñu ñëw di dañ kumpa si réew mi, ñaanu Xaadimu Rasuul Yàlla nangu foofu. Nekk Xaadimu Rasuul ko xam loo xamul, am loo amul, nangu loo nanguwul, dem foo demul, su la taalalee loxo ne ma ay sewtaas war nga koo gëm, ndax moo ne wahaba li rabbi xilman lam yakun Mina taalumi wa jaani bikum. Ndeke Cheikh Jibril Fall, wolof da ne loo ragal da lay laaj, da lay gaañ, waaye loo naagu am ca mbett. Xaadimu Rasuul ni déedéet, xanaa boon Yàlla nga ragalut, xanaa boon Yàlla moo la naaguloo. Mu ne moom nag ayaasa min na laahu inda jeewali iblisa isna daytumu biyaawali. Kon nag Yàlla mu ngi ko naaguloo ca tund Jeewal ba muy dem léewtoog nasaraan bi te xeeb kenn kenn ni mbër moo xam ne dane mu ay nasaraanam, nasaraan yi man xeeb naa kenn kennoo, duma ñuy daas luy jaasi, duma ñuy naabu seen ni naa leen na ngeen ma taxawal feek na ma koy taxawal fee. Waaye Xaadimu Rasuul ne Yàlla lawoo dahra niyati wa hilmi wa xidmati wa ruhi wa jismani wa kulli bila sugli. Ba mu demee nag ba Yàlla yonent bi wax gërëm mu ne la ne jaalta sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rasaat. Li nga ma defal ci sama dox gii, yool ba ëpp na yoolub jiyaar, ëpp na yoolub lépp lu di njub ci barke. Nee na dellu waxaat ne jaalta fitri yi fawqa kulli sawmi, jaalta sawmi ka siyaamil xawmi. Dellu waxaat ne wali jaalta bika kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Kon koo kii woote Touba, te Touba dama wax ne dëkkam ba moo di rawtukaay, bisam ba doon na damuwaay, tiiram ya moo di woojukaay, nangoog sañaan mu jox la ko, jébbulu moo di wéeruwaay, siyaar ko moo di fóotukaay, moo amee xeeti fàggukaay, ku bëgg mucc topp ko. Cheikh Jibril Fall.
Jërëjëf Samba Guer, ku mujj topp, ku mujj ku bëgg mucc topp ko, loolu mooy fukki dëgg. Ndax sànq dama wax ni Sëriñ Tuuba ñun rekk la doon liggéeyal, ndax boo déggee mu naan wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, Yàlla na nga nu xiir yow sunu borom bil xidma ci liggéey lil muslimina ñeel jullit ñi abadan faw wa rahma ànd ak yërmande. Kon loolu wane na ni Sëriñ Tuuba dafa jóg rek ngir liggéeyal ñu, ngir liggéeyal jullit yi, ngir liggéeyal yonent bi ci biir xeetam. Kon loolu mooy taxawaayu Sëriñ Tuuba. Te it bàcc Sëriñ Tuuba sunu Sëriñ Tuuba la. Wax naa la ne la képp koo xam ni am nga ku baax tey, yaa ngi koy yëkkati. Kon Kon soo amee ku mel na Sëriñ Tuuba, raw ñëpp, gën ñëpp, te ameewul loolu dara lu dul wax la ni la maa ngi ko jëlee ci liggéeyal yonent bi, ndagam gëm nga yonent bi kay, kon nga xam ni loolu dëgg la.
Waaw.
Ñi la ameewuma ko dara lu dul ci liggéeyal sama borom, kon kay ndagam gëm nga sunu borom di nga xam ni li mu la wax dëgg la. Ba wax la ni la waxat sabaxtu giñ naa ni jiitu naa, daf ko giñ laa mu xasam la moo ko bind. Wax naa la sànq ni naa la li ngay wax ak li may wax yépp du man du yow mooma moo ko bind. Dafa wax ni laxat sabaxtu giñ naa ni jiitu naa, falaa yaxfaa te nëbbuwul ala ahadin, nëbbuwul kenn, ilaa ala ahadin axsaawu mawlaawu, nëbbuwul kenn lu dul ki nga xam ni rek sam borom da koo texee din. Kooku daal mooy la moom la sama jiitu nëbbu ci liggéeyal gi nga xam ni nag daf ko nekkoon di ko liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafay liggéeyal yonent bi ba wax la ni la ak samtu giñ naa billaahi ci Yàlla inni na ko man li ne bi ñeel yonent bi abadan faw xillun xaritam la waxi buntay soppeem wama ha baawu yaa baawu, te lu ma neex rek moo ko neex, lu ko neexa ma ma neex.